أحباب الكرام وجمع الموقر، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الجنة، تحية المبارك من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi fi teew, ngeen dajee fi dëkk fi wala ngeen dajee fi dikk fi, yéen ñëpp ñu ngi leen di boole nuyoo bi nga xam ne suñ xol lañ ko jëmee. Li ma waxoon ci ngoon rek, dañ leen a dalal suñu xol ba pare soog leen a jox suñuy place. Kon nag dañuy ñëw ci programme bi rek ndax guddi na. Incha Allah danañ jox suñ mag Alaaji Faal mu dalal mbooleem ku fi teew. Kàddu yi du bëri. Programme bi lan la? Mooy Gàmmu Sëñ Mamour Ndoumbé 2022, mu ànd ak lan? Inauguration grande mosquée de Sëñ Mamour Ndoumbé. Bi njëkk a jàll ba ñu yeewoo, wàccee nañ fi kaamil, ñaanal réew mi, ñaanal dëkk bi, ñaanal suñu xarit, suñu soppe Babacar Dieye mii ngeen gis. Kon nag foofu la dooree, du ñu sori ci moom ndax ci xëy si tànt bi am na lu fi yàq, moo tax duñ sori ci waxam. Waaye lu mën a xew, ban sa jugee inauguré nañ jumaa ji si teewaayu xalifa général bu Léona Niassène, si teewaayu Cheikh Mamadou Rabi, si teewaayu Cheikh Ibrahima Diassé ak mbooleem kilifa yi fi teew yëpp. Macha Allah, conférence bi di 7 heures, gis ngeen Cheikh Mamadou Hadi Niass lim fi def tey. Yaakaar naa ne beneen jéego la bu Sëñ Mamour am ak Sëñ Hadi, beneen wàccuwaay boo xam ne jox na ko waa Sëñ Mamour Ndoumbé. Sëñ Hadi mu nekk ci tànt 17 heures ba ba ñuy wax ñu ngi noddu gaye, yombul. Kon nag ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Sidna Omar Niass, ñu ngi lay nuyu, yow ak ñoom Jimba, Modou Fall ak ñu ngeen àndal ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ku neex a xaritoog la, ku dëkk bi sopp la, réew mi sopp ko, mu bëggal boppam Sëñ Mamour Ndoumbé. Ne programme Sëñ Mamour Ndoumbé bu jege seetee, benn programme du ma ko yàqal. Comme Sidna Omar, Sëñ Jimba, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Bu loolu weesoo, ki nga xam ne mooy borom guddi gi, di suñu sëriñ, di suñu doomi sëriñ, muy Sidna Alioune Mbaye mi ngeen xam. Yaakaar naa ne Sidna Alioune du ko ñuy présenté fii Sëñ Mamour Ndoumbé, ndax lan? Toj na ko. Li doon waa ji wax, dem naa Ngaay toj ko, waaye Sidna Alioune Mbaye dem na Kaolack toj ko, dem na Kaarang toj ko, ñëw na Sëñ Mamour toj ko. Kon du ko ñuy présenté, suñu mag dana si ñëw incha Allah. Li fi teew neexu ñoo tudd par tur, waaye li ëpp solo rek mooy am nañ yéene tudd ñëpp, am nañ yéene sant ñëpp. Lenn rek laa mënta wax, mooy suñu waajur yi tedd yi toog. Ñun li ñu am ba di ko bàkkoo, ñun liggéeyaguñ dara, lépp ñoo ko liggéey, ndax ñoo àndoon ak borom mbaar mi, Mawlaay Xalifatul Haaji Muhammad, maam Xalifa mi nga xam ne fii ñu toog, moom maam Xalifa toog na fi wér fi tàkkusaan. Bayaat bii ñu toog, Xalifa bi Haaji Ibrahim toog na fi, def fi conférence, def fi jotaay sirri yi ak sirri yi ak sirri yu mu jur ko fii. Te yaakaar naa ne ku ñëw fii, boo xamoon démb, boo ñëwee da nga xam ne sirri yi roof nañ ko fii. Fii ay garab rek ñoo ko waroon. Mosu ñoo yaakaar ne Mawlaay Xalifatul Haaji Muhammad ba mu toogee fii di wirdu tàkkusaan jublu penku, xamuñ woon ne jumaa ji moom la ñu maam Xalifa di junj. Maam Xalifa ba mu ñëwee fii di fi wirdu tàkkusaan, toog ci biir maam Xalifa, ngeen xam ko, mu jublu nii laasim fi tàkkusaan. Ñun xamuñu woon ne jumaa ji bés ñëw na mooy nekk nii. Yàlla nañu jig ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi am mbégte ak kontaante. Maam Xalifa mënuñoo wax ci moom.
Ndax ñi nga xam ne ñoom lañ fi andi, nga xam ne jàng nañ ba ñuy téere yi, te buñ jëlee kàddu da ngeen ko xam. Sant ak gërëm dañuy jox suñu mag, incha Allah, bu dalalee ñëpp. Ali may nañ su cër, mooy suñ ñaari xale yi nga xam ne dañoo demoon di jàngi, ñi nekk ci formation. Ñun dañoo bëgg ñu mel ni kon Cheikh Ibrahim nii, ndax dañoo bëgg ay Oustaz Ibrahima Mbaye bëri ci dëkk bi. Ñooñu nag buñ paree danañ leen dugal, muy Alaaji ma tuuti Jaañ ak Mbaye Njaay mu bàyyi ndongo. Ñu ngi si Oustaz Ibrahim mu leen di jàngal. Ñun ñi nga xam ne ñoo toog fii, bëgg nañoo xam ñoom lañ nekkee postu Kër Ayib. Kon sëñ Alaaj Fall, kaay jël kàddu gi, dalal nit ñi, incha Allah, ñu continuer ci programme bi. Ndax programme bi soo gisee mu yéex a tàmbali, mooy bis bi ñetti programme moo ci am. Xëy nañ jàng kaamil, def ouverture jumaa ji, def conférence, dem ci reer yi. Bu ñuy war a ñëwaat nag, mënuñoo ñëw 11 heures, waaye ñu ngi fi ba jant bi ne tàng, incha Allahu rabbi. Alaaj Fall, bismillah.
Seexul, da nga xër rek, waaye li nga fi wax rek doy na. Waaw, du jeex moom, sama maama ko ñaanoon fi du jeex. Ñu am mbégte, kontaante ci jotaay bi ñu Seexu sant nii pour ñu jóg wax si. Waaye Seexu, da nga baax rek, waaye fi nga dugal Alaaji Fall xam na de. Sidina Omar ak Sidina Aliou, Alaaji Fall dugg ci biir Seex doyoon na de, waaye fi nga dugal Alaaji Fall xam na Seexu. Waaye ñu sant Yàlla, ñaan ndigal Sidina Omar, ñaan ndigal Sidina Aliou, jottali kàddu yi nga xam ne moom la Seexu Moodu wax ne nañ ko jottali mbooloo. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, sant leen, ñi nga am mbégte ci kontaan ci bis bii ak ñiñ ko jëmmal ak ñi tax ñuy def bis bii. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Li Seexu wax dëgg la, mënuñoo lim ñëpp, waaye képp koo xam ne nii ñëw nga fekkale ji suñ bis bii, sant nañ la, gërëm nañ. Ñun amuñ sa fay, Yàlla moo am seen fay, Yàlla leen Yàlla fay. Di nuyu Omar Niass mi nga xam ne moo jiite way yi, di lay wax ne ñun kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax. Te bu guddi gi gënee sore, da nga xam ne ñun kontaan nañ. Wax dëgg Yàlla, sama maam moo waxoon ne mboq la ñu xeno woon ci sama bopp bi laa ko xenoon, biic xeno ak biic, ne ko mboq damaa bëgg bu mu jeexati kër Mamour. Man ne su ma amee, su ma amul, bu dee benn tracteur naa ko bay, naa ko bay am. Sama maam Alaaji Ibrahima ko waxoon ci dëkk bi. Te booba léegi ñi ngi njëriñ li jeexul fii, gën fee yokk la ñuy wax, waaye jeexul fii. Kon Omar, sant nañ la, gërëm nañ la. Di nuyu gan ñu tedd ñi toog ñii. Kii doomi Amadou Niass la, muy Alaaji, mooy taaw Amadou. Mu ñëw ba mu ñëwee ba léegi sama kër la yendu, moo góor gu baax gii mu ànd ak. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, di am mbégte, kontaan ci teew gi ñu fi teew. Di nuyu Oustaz Ibrahima ak gars yi mu ànd ak waa Thiamène wala yaa ngi nii toog, kan ngaraa ngi nii toog. Ñu ngi nuyu ñëpp, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ñun amoon nañ, bu ñu amoon lu raw sant ak ngërëm dañ leen ko wax, waaye amuñ ko, sant ak ngërëm lañ am. Mbaax bu doon romb baax, kon yéen romb ngeen ko, ndax yéen a ñu gën fu ootee yomb na, waaye wuyu ji moo jafe. Ndokk Yàlla bañ ootee ñëw ngeen wuyu suñu ci suñ bis bu tedd bii ñu bokk ko ñun. Kon Serigne Aliou, gërëm, sant nañ la, gërëm nañ la, ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Suñ xarit nga, suñ soppe nga. Xam nga li tax ñu ma xaritoog yow? Yow Aliou, déggoo ñu dag xolof yooyu, xam nga ko. Yow déggoo ñu dag ñoo xool, ngëboo ñu dag ñoo dig. Ndax gars yi nee nañ wa damma nii dammatan mu gën a bës, mu damma nii dammatan mu gën a bës. Noonu nga ñu def saa bi laa yëlali. Kon Aliou, fonk nañ la, ñu ngi lay dalal ci dëkk bi, di la dalal ci tund wi, ndax yow sang ci ñun. Ndax ñun buñ la gisee rek, ndokk Yàlla ba nga di del teel a ñëw nag. Ibrahima mii day am problème de. Aliou ak seegut tam, Aliou ak seegut sama kanam gi man Aliou ak seegut ñëw at dem na, Aliou ak seegut boo agsee rek man alhamdulilahi rabbil alamin. Yal na ñu la Yàlla fayal Aliou, yokk xam-xam bi, yokk wér gi, yokk man gi, ndax yow sa man ak sa xam-xam lépp loo ci am rek kër maa wax am na ci cër. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ñu ngi nuyu kilifa yi, suñ baay yi toog, mu xaddam ngi ni toog, Modou Ndiaye nga xam ne moo jiite lépp di xalifa Ñas fi ci dëkk bi. Baye Cheikh tànnal ko boppam, def ko moo xaddam, mu jiite ñu, ñu nekk ci suñ kanam ba duñu ragal dara. Lépp lu mu joxoñ rek Gone yi jël nañ di sontagu. Kon Modou, gërëm nañ la, sant nañ la. Suñ baay yi, suñ mag yi, Jimba Jaane ngi noonu, Modou Ba Ahmed, yéen ñëpp yéen a ngi toog ba ci bàyyi Tigtaar bu jóobeen, ñoom ñëpp ñu ngi toog, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Buñ mënee lii tey kat yéen la de, buñ mënee lii tey yéen la. Yéen a dëkkoon nag borom mbaar mi fii, ngeen dox si ay jéego, dundal ko, xëyal ko, gontal ko, ñu ñëw jéem a di jéem a bayaat. Waaye ñun liggéeyaguñ dara kat, seen liggéey ba sëriñ nekk di dox ba tey. Waa kër nga daa ngi nii, moo kii caama ngi nii, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yéen waa Taïba yi sant nañ leen, gërëm nañ leen. Esa ngi nii toog, suñ mbokk la, suñ xarit la, suñ mag la. Lépp luñ xewle kër Mamour xewle ko, boo gëstoo da nga gis Esa. Yéen waa Taïba nag ñun amee nañ leen jukkal. Xam nga nu melam, garab gaa nga Taïba sax de, waaye am na ci kër Mamour. Kon loolu la si nag amoon la. Yal na ñu leen Yàlla fayal. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Soxna Daba Diop mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi, mooy itam sant nañ ko, gërëm nañ ko. Wax dëgg Yàlla, sonn nañ ci bis bi tey. Lii ku ko gis seen tagal yi ni mu rafetee, ni mu taaroo nii, sanse yi jekk. Yàlla ngeen ko sanse ba pincam Yàlla. Ñu ànd dugg aljaana ñun ñëpp. Di ñaanal li fi jaaroon ci suba suñ Babacar Jéemo, Yàlla na ko dajee xalifatu Xaasi Muhammad, mu jox ko Seex, Seex jox ko yonent Yàlla Muhammad, mu jox ko Yàlla, la wax gaay mu wax ko udxuluhaa bi salaam. Yàlla ko Yàlla defal. Sant nañ, gërëm nañ, am nañ mbégte, suñ xol fees na. Suñ mënoon a wax lu ëpp lii danañ ko wax. Sant nañ xale góor yi dëkk bi. Ñun dey amuñu doole, mënuñ, amuñu. Waaye lépp lu fi gone yi dugg ci war kër Khalifa Niass, danañ ñu téléphoné ne ko nii lañ ko bëgg a defee. Ku amul mënoo nag, def sa doole rek nga man. Man de lépp lu ñuy liggéeyal Khalifa Niass fii ci dëkk bii, suñ sama poos bi de xam naa ne moom Yàlla defu ko ci lu bëri, waaye sama kattan le, sama doole li fekk maa ngi koy desee. Ku xëy rek danaa gont, ku xëy te man ma xëy. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdu summa hamdulillahi lasi qala fi mahkami tanzili: inna allazina yatluna kitaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Man tafarrada bi wahdaniyatihi wa tajalla bi jalalihi wa nabbaha munabbihina bi hikmatihi. Salawatuhu kassamai wa ma banaha, wa salaamuhu kal ardi wa ma tahaha, ala man bi fadailil ula tahalla wa bi rasaili rida tahalla. Sayyidina wa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ayatil kubra. Alqail: man lam yataxanna bil Qur'an falaysa minna. Wa ala alihi wa ashabihi allazina sadu diini bil Qur'ani wal huda wa man daa bi da'watihim ila yawmil jazail awfa. Wa ba'du, ikhwatul iman almujtamiin bi buq'atin li wajhi llahi karim, nuhayyi kullu minkum bi ismihi wa zaatihi wa laqabihi. Tilka tahiyatul mubarakatan maymuna, tahiyatul ahlil jannati wal islam. Ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yu tedd yu fi dajee ci palaas bu tedd bi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di nuyu lislaam, nuyu waa aljanna, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu ñëwee ñëpp di xaasal ñenn ñi si biir ñëpp ñi, bu ñu xaasalee al imaam mu Yàlla jiital ci barab bi, Ousmane Alaaji Njaay, di koy jox wàccuwaayam, di koy ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko, taxawal ko. Di nuyu al muqaddam Modou Njaay, mu nekk muqaddam fii si dëkk bi, ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Di nuyu kilifa yi jëpp fi ñu teew, rawat na suñu gan ñi tedd ñi bàyyi ko ba Taïba Mbayène. Seydi Aliou Mbaye, ñu lay siyaare yow ak mboolem ñu nga àndat.
Ñu ngi nuyu mboolem koo xamante ni rek maanaam gan la ci dëkk bi, rawatina waa Thiamène Waalo ba waa Jilaxaar, ñu ñëpp ñu suñu sëriñ. Te arab day ne man ta'allamal harfu waahidun fa huwa abuka fi diini. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, waaye wa xaasatan li sayxinal jalil Cheikh Ibrahima Mbaye, al alamul alama naqaadatun daragatun fahama, di borom xam-xam boo xamante ni baatab as sayxu boo ko xisaabee lépp daje na si moom. Baatab as sayxu bokk na si ulfata, mooy nga tàppoog nit ñi. Loolu moom yaakaar naa ne ñi ñëpp ko mu gën a xam. Bokk na si al liin, mooy nga nooy. Loolu tamit mooy dëkk bi seede nañ ko ko. Bokk na si yaamaru bil ma'ruf wa yanha anil munkari, si lay xëy si lay gontu. Bokk na si a xawfu mi rag bi rabbi yi, xawfu bi rabbi yi mooy ragal boromam. Kon ñu ngi koy siyaare, di ko jox wàccu waayam, di koy ñaanal Yàlla, Yàlla taxawal ko, dëgëral ko. Di borom xam-xam boo xamante ni dama bañ lu daloon maam Xalifa si waa Sénégal dal ñu. Bam naan wallaw dara al usri maa niltuhu minal illahi. Kon Ibrahima, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di lay ñaanal Yàlla. Gannaaw loolu nag, ñu dugg ci thème bi di waxtaane ki nga xamante ni képp kum raw rek si ñaar la la rawee, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Seex na Tijaan. Moo raw ñëpp si bëgg Yonent bi. Mu ne mu surtu urdu wa umsi fi hubbi xayri rijaali. Moo raw ñëpp si sopp Seex na Tijaan. Ne maa ubaali in kaana seyqi nasiri man jafaani wa man yoromu wisaali. Kooku mooy xalifatul haasi Muhammad Ibnu Alaaji Abdallahi Kabir. Gannaaw loolu nag, maam xalifa moomu ñu bëgg waxtaane moom tuuti rek si digg moom si di ak na Tijaani Sërif ak leen si bindam. Mooy Seex Tijaan: kam aarifin xafiyat fi naasi rutbatu yusqa bi xaysi min xirfaani maskobi. Maam xalifa nee na bëri na aji xam Yàlla joo xam ne maanaam darajaam dafa nëbbu si biir nit ñi, si fekk si tawi xam Yàlla yi si lay naan. Nga jàpp ne Seex na Tijaan moom lay waxat, te waxul Seex Tijaan, boppam la si namu. Dafa def lu ñu tuddee tajrid si xam-xamu balaaxa. Tajrid bu ñu ko waxee mooy nga jël sa jëmm ji def ko ñaari jëmm, ñu jàpp ne dafa am koy waxal te yow sa bopp nga si namu. Yaakaar naa waa balaaxa yi xam ne loolu. Wata mu ne kam aarifin xafiyat fi naasi rutbatu yusqa bi xaysi min al xirfaani maskobi. Maam Xalifa Ñas moom laa wax rek, mboolem góor Yàlla yi nga xamante ni jamono xante nañ ak moom, seede nañ ko si xam-xam. Bokk na sa xalifa bi Yàlla ba Sukayriju, moomu ko seede ne akrim bihi min kawlaxin aalimin mutabahirin fi ilmi fi suudaani, nihmal xalifati fi tariqati sayxina xana wa haman qabla min al ahyaani. Mu ne yéemal ak tedd nga ko ja Kawlax, koo xamee aalim la, mutabahiran, koo xam ne dafa génn si xam-xam, waaye li si gën a jaaxal mooy nit ku ñuul la. Mu ne qad faaqa fi ilmi sariati wa haqiqati xayruhu, mu ne bil haqqi la buhtaani. Mu ne maam Xalifa kawe na si xam-xamu sariya ak xam-xamu xaqiqa ku dul moom, te ñaari xam-xam yi rek moo fi am. Al haqiqatu bila sariatil baatilun, waaye al haqiqatu bila sariatil baatilun, al haqiqatu bila sariatil baatilun, al sariatu bila haqiqatil baatilun. Ba xamee xam-xamu sariya te amoo baatin neen la, waaye boo xamee baatin te amoo sari neen la. Maam Xalifa moomu, góor Yàlla yi nga xamante ni jamono na moom ñëpp tàgg nañ ko. Bokk na si Aliou Sakha: xalafa zamana la yuxtiyani zawil huda sayxan hanifan kal xalifatil mursida. Mu ne jamono de gëñ na ne danañu joxaat ku mel ni maam Xalifa, waaye mu ne jamono de bu xeboo mu kafaara ngëñam, ndax ku mel ni maam Xalifa dootu fi xam. Kooku laa wax ne képp koo xamante ni raw na la rek, si ñaar ñooñu la la rawee, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak soppeem ba Seex na Tijaani Sariif. Moom nga xamante ni mu ne yow mi nga xamante ni yaa ngi bëgg jot Seex na Tijaan, yaa ngi sàkku loo xamante ni lu moo xaal la. Ne innama raama an yanaalu maqaaman naalahu sayxu raama ayna muhaal. Mu ne képp koo xamante ni yaa ngi sàkku rek, maanaam maqaama bi Seydina Seex am, mu ne yaa ngi sàkku loo xamee muhaal la, mooy lu jomb. Comme ni ko ba Tijaan Ibnu Baabu waxe: maqaamuhu maktumun an kulli wara Siwa nabiyu maa wara awul wara. Maanaam mu ne maam Khalifa, maam Cheikh Ahmed Tidiane, maqaamaam dañ koo nëbb mbindeef yëpp ba mu des yonent bi, ñu ko jiitu ak ña nga xam ne ñoo ne si gannaaw. Mooy maam Khalifa Niass mi nga xamante ni moo waral lii yëpp. Kon boobaa ñu ngi jégalu ñëpp ci kàddu yi, di jégalu, di ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla na jotaay xam-xam, Yàlla na jotaay alquran si barke alquran karim. Di jégalu si kàddu yi guddi yi, di ñaanal sëriñ bi si barke alquran. In uridu ila lislam mastatatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.